Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke borom Tuuba. An Buraydata radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama kaana la yatatayyaru, rawahu Abu Daawud bi isnaadin saxiix. Buraydata, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Burayda mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de kaana nekkoon na laa yatatayyaru, moom de nam doon dunde mooy daawul gaafal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa yatatayyaru, moom de nekkoon na koo xam ne daawul gaafal. Loolu nag liñ ciy dégge mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon koo xam ne da doon maître bi nga xam ne mooy jàngale. Njàngale moomee nag lépp loo xam ne rek def na ko, dafa bëgg nit ñi roy ko ci moom. Lépp loo xam ne itam wattandiku na ko, dafa bëgg nit ñi wattandiku ko comme ni mu ko wattandikoo. Waaye lépp loo xam ne jëf na ko bu pare tamit mu am lu ca war a leeral, da koy leeral ngir nit ña bu ku jëf lu mel noonu man koo leeral. Ndax loolu tax suñu borom subhaanahu wa taala yónni ko, daf ko yebal ci nit ñi ngir ñu roy ci moom wala mu jàngal leen jukko yu baax. Kon loolu mooy li ci ëpp solo, bokk na ci li waral mu ñëw. Kon mbokk yi, yonent bi daawul gaafal. Kon lépp loo xam ne lu mos a am la rek, moom daf koy delloo ci borom bi tabaraka wa taala, waaye du jàppande mbindeef moo ko def, waaye day xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko def. Xadis bi dafa gàtt lool ci ay wax, waaye wala ci mbind, waaye mu mën a gudd lool ci ab sara, ndax ñàkk gi nga xam ne yonent bi alayhi salaam ñàkkoon na ko di gaafal mbir mu mën a doon. Loola tey boo xoolee jamono ji lu ci gën a bari lu am rek dañ koy gaafale nit wala leneen wala leneen. Mbokk yi, kenn ku nekk xam na ne jamono ji am na benn tawat boo xam ne mi ngi dal nit ñi, ñu koy wax coronavirus. Waaye fi ne kenn koo wax rek ku faatu rek fi ne dañ naa coronavirus ko rey. Bari na ci réew yu bari yoo xam ne fi ne nii léegi moom ku fa faatu rek jàpp nañ ni corona moo la rey. Te moo ne lu jiitu woon loolu nit ñaa ngi doon faatu, te it danañ bàyyi rumeur bi nit ñi faatu. Waaye dëgg la, feebar day am, feebar dana am, suñ borom sabab ci nit jaara ci dem, waaye loolu sababu suñu borom subhanahu wa taala la, ab dogalam la itam. Waaye dañuy dem nag bu mujj mën nañoo dem ba jàppe mbir noo xam ne day dem ba gëm Yàlla gi sax day mel ni day xaw manqué ci ñun. Kon bu ñu tollee ci jamono jooju ñu ngi bëgg a gaafal mbir, dem ba yàgg sax day dem ba mujj gaaf googee lay jural nga nekk koo xam ne da ngay nangoo di ab déga ab dogal, maanaam koo xam ne doo nangu dogal boo xam ne suñu borom teg na ko ci sa kaw wala natt wala mel noonu. Ndax bu fekkente ne bu dara amee wala bu dara duggee ci réew, yow commencé nga tiit, yow commencé nga nekkatoo, commencé ngay wattandiku nit ñi, commencé nga lu ne nga commencé koo def. Am day mel ni kon suñu borom bi subhaanahu wa taala moom nekkul koo xam ne mooy tege mbir wala mooy teggee mbir. Dama koy faral di wax bu lu bari, muy waxe ku tedd ki Sëriñ Tuubaa dane lépp loo xam ne doomu aadama bi ragal na ko ba amul xalaatul lenn kenn koo xam ne mën na ko cee musal, nee na delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala, moom de mooy musale. Boo wéeroo ci moom mu musal la. Lépp looy tiitit boo wéeroo ci moom mu làq la ba loolee danga ca fegu. Loo bëggit, Sëriñ Tuubaa nee na ca mënoo cee jot, nee na nga xool-xool gisoo kenn ku la ko mën a jot, ku la ko mën a jox. Nee na boo wakkirlu woon ci Yàlla sa borom mu jox la ko, ndax moom mooy borom lépp. Yooyu nag day nekk yoo xam ne tawxiid la joo xam ne nit ñi dañ ko war a xam, di bañ di dugal gaaf wala yu mel noonu ci mbir mu mën a xew. Lu xew ngeen bëgg a gaafal mbir, dara dafa bon wala dara day def nangam wala dara lii moo tax lii am, yooyu ci xeeti gaafal la bokk. Waaye mbokk yi, ma bàyyi aspect boobu jàppaat ci beneen ci xadis bi, mooy nit ñi léegi dañuy gaafal soxna. Dangay gis nit mu doon liggéey, rawatina mu nekkoon góor Yàlla di liggéey, suñ borom dogal mu denc soxna, denc soxna si rek commencé am ay tolof tolof wala yu mel noona, Duñu xool Yàlla de, waaye dañ naan soxna si daa gaaf, soxna si dafa gaaf. Léegi lépp ñu jël ko wàcce ko ci soxna si. Yenn saa yi nit wut kër gu bees daloo ko rek commencé am ay jafe-jafe wala yu mel noona, nit ñi daal ne ah kër gi dafa am gaaf. Léeg-léeg yu mel noonu day bari ak leneen ak leneen di nga xamante léegi dem na sax ba ci da ngay ànd ak nit sax di am ay problème, ñu la diw mi ngay àndal moo tax bàyyi ko. Yooyu ay gaaf la yoo xam ne dafa yéeme lool. Yonent bi alayhi salaam wax na ci xadis yu bari ci lu jëm ci loolu. Yonent bi ne jàngal nañu ci lu bari, mu ne bu fekkonte woon nit ñi dañuy gaafal dara, dañuy gaafal lu mel ni fas, muy daaba yi nga xam dañ koy yor, nit ñi dañ koy gaafal, di gaafal jigéen joo xam ne nungut am doom, te it nekk jigéen goo xam ne gu sàggan la. Yooyu yëpp yonent bi alayhi salaam jàngal nañu ko. Xam naa nañ ci ñëwaat ci beneen xadis incha allahu taala. Waaye li ëpp solo rek mooy nit ñi nañuy delloowaat ci seeni mbir ci Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla, te xam ne moom rek mooy moom moo doy wakkiir, moom moo doy wakkiirlu. Ca wattandiku lépp lu xew rek ñu bëgg koo jiiñ nit ku faatu. Léegi Yàlla daanaka rëyatul nit ñi ci ni ko nit ñi jàppe bokk. Loolu bu nit nekkee nit sax bu feebar, bu nit dofee ñu dañ koo liggéey, bu nit feebaree ñu dañ koo liggéey, bu nit dara dal ko ñu dañ ko diwa ko def. Bu fekkente ne nit ki suñu borom dogal na muy ami tolof tolof, ñu ni kër ga dëkk la, am nay tolof tolof ñu ni soxna sim takk la. Yooyu yëpp dara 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 laale wu ci ak loola. Kon mbokk yi nañuy delloowaat xel ci Yàlla, di ñaan tamit tawat ji nga xam ne wàcc na fi, suñu borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy tege tawat, Yàlla nañu ko teggil. Waaw, waaye na nit ñi xam ne tawat nekkul ni mooy rey, tawat nekkul ni mooy rey. Bu fekkente woon li ñuy wax dëgg la, man damaa yaakaar ne mbir mi dafa am leneen lu ci lalu, ndax bu dee dëgg la ñu ne tawat ji dugg na ci suñu réew mii di Sénégal, nga xam ne ñun moom bokk nañ ci pays yi gën a pauvre ci monde bi, yi gën a dellu ginnaaw ci lañ bokk. Boo doon wër ñi am puissance, ñun bokk na ci. Tawat ji ñëw fi ñu mën koo saafara ci 3 fan wala 4 fan, faj nit mu wér. Pays yi nga xam ne suñ borom dogal na ñu bokk ci puissance yi ëpp doole ci monde bi, ñoom mënuñoo faj tawat ji nga xam dañuy téye ay nit ñu bari ci duñ leen mën a faj. Kon loolu soo amee, nit ñi waroon nañoo jàngaat foofu leçon. Man pour man loolu nekkul lu ñuy war, waaye dañ cee war a delloowaat suñuy xel ci Yàlla, xam ne mbir mi du mbirum doomu aadama, mbir mi lépp Yàlla la. Kon buñ ci gaafal kenn, buñ ci dugal lenn, nañ ko jàppe ne Yàlla la. Docteur yi Sénégal yi dëkku ñoo faj docteur yi nekk Chine wala docteur yi nekk Italie, waaye suñu borom bi subhaanahu wa taala nag moom mooy def mbiram. Lii am njàngat la moo xam nit ku nekk war na cee jàngat, xam ne kon lii faj nit ñi fii nekkul ci suñu médecin yi wala suñu leneen, waaye suñu borom bi subhaanahu wa taala la nekk. Lii tege tawat fële tamit ba ñooñu tënewun tamit, nañ xam ne loolu ci suñu borom bi subhaanahu wa taala la nekk, nekkul ci mbindeef. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla continuer saafaraal ñu mbir yëpp ci biir réew mi, lépp yam fi, waaye ci bitig réew mi itam lépp la fa amit suñu borom teggil leen ko ci wàllu mbirum tawat ak yu mel noonu leen dal, te ñu jàppe ko ni virus la boo xam ne mën naa lor ñu bari. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, Yàlla nañu Yàlla defal itam ak topp. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di jaajëfal mboolem ñu ñuy topp ci Nourou Darayni, rawatina YouTube bi. Di leen jaajëfal, di leen jox daje ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastaxtu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.